Ci biir Pastef. Te parti boobu yaakaaru ci lu dul rocc suñ militants yi, rocc suñ dirigeants yi, def ci partem. Bu demee ba élection maire yii di ñëw, li ma lay wax nii nii lay demee, man xam naa lépp. Bu demee ba élection maire yi demee, wax Sonko Pastef demut, coalition Diomaye mooy dem.
Kuy wax loolu?
Diomaye.
Loolu la.
Waaw, billahi, élection maire yii di ñëw, Diomaye danaan Sonko, bu Sonko nangoo Diomaye am parti parallèle ci biir suñu parti, da koy wax ne ko Pastef du dem en tant que parti, Diomaye coalition mooy dem. Bu Sonko nangoo, Bamba Fall mooy nekk suñ maire Médina. Man maa la wax lii tey, bindal denc. Wala ba
nja. Non, Pastef de moom loolu moom duy wax kanam nag.
Dama ne la, waa léegi Diomaye lu muy doyee coalition bi pour bu élection yi locales yi ñëwee mu toog seetaan?
Waaw.
Non mais 1 plus 1 égale 200 ñëw nañu analyser politique. Lan lay doyee coalition lu dul bu élection ñëwee day toog seetaan? Du seetaan, mais day bàyyi Sonko mu dem ak parteem jël lépp. Da koy wax ne ko coalition bi mooy dem. Su coalition bi di dem, Diomaye ak Mimi ñooy diriger, Sonko du diriger.
Waaye Mimi.
Waaw, Sonko ak Diomaye ci xeex lan jëm, ku yebu teel a tàmbali, parce que Diomaye mi ngi dajale ay yat ak i kuuram. Bu ngeen naan noonu nan waxtaan, yow ku ñëw ci parti jàmbur ne day diriger, dafay def parti parallèle, nga ne nañ waxtaan ak moom, looy waxtaan? Diomaye li muy teg mairie bii di ñëw, day wax ne Pastef demut, coalition Diomaye mooy dem. Sonko nangu nu dem, mu yóbbul ñu Bamba Fall moom dèjà tege na, Pape Malick Ndour tege na. Man maa la wax lii nag, man maa la ko wax.
Tege na fa.
Mooy nekk candidat wu Diomaye.
Pape Malick Ndour.
Medina.
Bamba Fall.
Bamba Fall.
Bamba.
Pape Malick Ndour ca ngin gi neew ak ñoom Maguette, nu mu tuddati, nu mu tuddati, Issa Sall. Waaw, Diomaye ñoo ñëpp dajale na leen ba teg. Li muy xaar rek mooy bis bu rafet.
Yow c'est vrai, li nga wax di foo ko yëgee yow? Li nga wax.
Waaw, dencal, dencal rek. Man kay lu ma la wax dencal. Xam nga ne yow Diomaye monté wut coalition pour seetaan, day monté coalition pour dugg. Su demee bu fekkee Sonko bañ na, xeex bi foofa lay neexee. Su boobaa ñëpp yoo ko yëg naan traître, mais jaar na sa kaw ba pare. Fii la war a bañee. Sëñ Mbàkke Soxna Lo daa am ku mas di booy bi daa toog ci kanamu sëñ bi, mu ne ko jox naa la sama doom ji àdduna ak àllaaxira, day toog ci daara ji. Booy bi ne ko déedéet papa, tooguma de. Sëñ Mbàkke ne ko ah, bañ ca bañ de moom ca bañukaay ba. Waaw, fii nga bañe moom baax na, waaye bañ ca bañukaay ba la ñuy bañe. Mais bu ngeen ko bàyyee naan waaw suñu frère la, entre sœurs et parti, te nag gis nga politiciens yi, gis nga cohérence mooy politique.
Lenn rek laa leen di ñaan, lenn kese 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 laa leen di ñaan. Cheikh Bara Ndiaye député, Cheikh Bara Ndiaye député, nañ ko support, nañ ko dooleel, nañ ko jàppale, bu ñu ko seetaan. Cheikh Bara Ndiaye bi ñëpp waasee moo taxaw samp ay tànkam. Cheikh Bara Ndiaye, il a fait des révélations explosives. Je sais pas ndax seetaan ngeen tey tàkkusaanu tey wala seetaanu leen ko. Ngir Yàlla war a suuli, ngir Yàlla dem leen ngeen seetaan révélation yi ci Cheikh Bara def. Moo tax Cheikh Bara, képp kuy patriote, jóg leen ñu support Cheikh Bara. Tiital naa Cheikh Bara, xam naa ni ci dëgg la taxaw, tiital naa ko, nañ leen ko support. Allah.
Sama gars yi, ziar naa leen. Sa waru kalaat doo wee ñëwaat leen jox seen wàcc waay yéen ñëpp. Démb déglu nañ Cheikh Bara Ndiaye, macha Allah, barke alxuraanu karim. Cheikh Bara, yàlla na nga fi yàgg te ànd ak wér, yàlla na nga fi yàgg te ànd ak wér. Échange doon Cheikh Bara, li mu def dafa am solo, ndaxte dafa am koo xam ne dafa muuru woon, kenn xàmmeewu ko, kenn xamu ko. Yaa ngi dégg, mu wan ñu benn genre yërëmtalu boo xam ni ñëpp dañoo yaakaaroon ni mooy waaja. Cheikh Bara muri ko, teg ko ci digg penc bi ba pare jël projecteur tiimale ko ba ñëpp xàmmee ko. Bu dee daal lafañ ñu xam, bu dee tànk yi dafa xees dafa xam ñu xam, bu dee daa ñuul ñu xam. Cheikh Bara moom moo ñu wan kan mooy Jomo Kenyatta. Wan nañu ko ba mu leer naññi naññi naññi. Barke alxuraanu karim, Cheikh Bara yaa baax, yàlla na nga fi yàgg Cheikh Bara. Dégg naa nag ay ñu naan ay porte plainte, man bettu ma woon, parce que doxalinu Macky Sall ba léegi moom moo fi ne. Doxalinu Macky Sall moom moo fi ne, mais nag doxalinu Macky Sall moom moo fi ne de, ah, mais tamit doxalinu Pastef moom moo fi ne.
Bay boo ngeen bàyyi ngeen def loolu seen xel. Macky Sall dañ koo dàq ba mu jógee fi. Kon bu ngeen indiwaatee pratique am, ñu indiwaat suñu pratique rek, loolu rek moom mooy am. Wasalaam, yaa ngeen jëf.
Gars yi, encore une fois, mention spéciale à Cheikh Bara Ndiaye. Tey dafa dévoiler carrément la stratégie de Diomaye Faye. Te révélation yi nga xam ni moom la Cheikh Bara wax, xanaa dooni ma bureau politique gu Pastef yëguñu ko, ndax bu dee information rek ñoo war a gën a informer Cheikh Bara fuuf. Xam nga lan mooy différencier bureau politique gu Pastef bi ak Cheikh Bara mii? Parce que bureau politique gu Pastef bi, ñoom dañu préférer jouer avec ñun. Moo tax barki démb bi ñu waxtaanee ak Diomaye ba pare, ñu ñëw di ñu bëgg a ray ak seeni alhamdulillah, parce que léegi dañ ñuy jaay ni ay homme d'état lan. Problème su amee, ñoom dañ koy régler ci kaw, ñun militants yi ñu bàyyi ñu ci suuf. Cheikh Bara nag, il a préféré nous dire la vérité, wax ñu fee yi. Ku nekk ci ñun analyser boppam fan la situation bi toll. Mais lan moo tax loolu mënoo leen ko yéen? Te gis ngeen, man personnellement, li Cheikh Bara Ndiaye wax yépp gëm naa ko, amul dara lu ci incohérence, lépp cohérent. Te lii waa bureau bi doon leen xaw ma ko, mais bu fekkee xam ngeen lii ba pare dëgg ci seen tànk naan ñu problème amul, génn du ñu bëgg a ray ak alhamdulilah. Non, war ngeen a xoolaat seen démarche, war ngeen a xoolaat seen démarche. Comme ni ko Cheikh Bara waxee nag, ñun duñu xaar le président Ousmane Sonko muy génn, parce que ñun ay défenseur lañ te moom lañ mus a doon. Duñu xaar kenn di dal ci kaw président Ousmane Sonko. Ku ñëw suñu kaw ngay njëkk a dal bala nga dal ci kawam. Li leer ba leer mooy Jomaay mi ngi ci agenda am di ko doxal. Yéen nag ngeen toog foofu di layam layami. Léegi nag alliés yi, instant bii ku leen wax dara tooñ leen. Le problème, c'est Bassirou Diomaye Faye, mooy sunu problème, doonatul benn allié, mooy sunu problème ci boppam.
Lii Cheikh Bara Ndiaye wax daal, képp ku ko ciy jéem a attaqué, man ab naafiq laa la jàppee, parce que yéen dafa mel ne seen poste yi wala seen affaire yi bala maa dee ngeen di yaakaar ne yéen a jiite parti bi wala yéen a moom parti bi, fekk ni yow yéen comme ci leader yéen ñëpp nag parti bi, képp ku fi am ndombal tànk bu woon yow ak yow kase diis ci ay nit topp ñu la. Barke Seydina Mohamed, fii nit ñi Sonko lañ topp, on dit la vérité. Mais bu nit ki génnee wax dëgg, ku ne di wax ay non Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye dëgg la wax. Diggante Sonko ak Diomaye xuloo dafa am. Deuxièmement mooy ñun mënuñu gëm benn affaire, muy mënuñu nekk ak Pastef, nekk ak moom 2014 ba 2000 kii 2024, mu nekk 11 ans ñu ànd ko ak président Diomaye Faye. Bis ñëw mu ànd ak coalition Diomaye Faye bi nga xam si président Diomaye yàggul, ay 19 mois la def. Tey mu tax nitu démb mu bëgg a jëndee ak nitu tayam, ba pare di wax ci ay rapport yoo xam lu ci yoonu yooyu li muy wax nii ngeen ni kenn du ko fi waxee wala ay noonu nañu rafetal. Rafetal amut fii, dëgg la ñu àndee, ànduñu fekk pour ay rafetal ak i naa waxu naa féq ki wala ay affaire de protocole ak yaa ma neex ak fans club yooyu. Fii xoolal, duñ fi booyu kenn, duñu booyu benn ministre, duñu booyu benn DG, duñu booyu président, duñu booyu député yi, duñu booyu maire, duñu booyu PCA, duñu booyu kenn. Ni ngeen nekkee ay responsabilité seen kër, noonu lañ nekkee ay responsable ba pare gën leen a gëm projet bi, ndax ñun ñoo fi taxaw, ñuy saaga, ñun ñooy xeex, ñun la ñuy jàpp, ñun la ñuy tëj. On dit la vérité, bu leen ñu fàtt quoi ak ay waxu trisal. Non, c'est que problème bi ñu ngi ko doon réglé l'amiablement, c'est que ñun dañoo réglé wul l'amiablement tous. Sonko bis bu demee ba nangoo dund lii ko Diomaye bëgg a dund, su boobaa askan dañ koy bàyyi. Dañuy waxoon dëgg, Sonko dëgg la ñu àndee ak moom, te dëgg la ñu woon boobu ba tey, moo tax lu mu ñuy wax ñu gëm ko. On dit la vérité, mais duñ seen ay booy yéen ba ngeen di jënd joxe ay leçon de morale, ku ci nekk di jaay intellectuel ak i nangam ak i sangam. Ay non, Cheikh Bara Ndiaye li mu wax wala nii, c'est que ça lu yéen li Cheikh Bara wax, yéen a ko war na wax bu yàgg, wax askan bi dëgg, parce que fu mu àgg dëgg.
Cheikh Bara Ndiaye, macha Allah, Cheikh Bara Ndiaye, macha Allah, kontaan nañ ci yow. Nga xam ko ak ko ñàkk koo xam, sénégalais yëpp kontaan nañ ci yow, parce que gémmiñ bu waxul dëgg waxi fen, tànk das koy tàllal baa nga bank ko, loolu mooy dëgg. Waaye nag na nga xam ne gars yi activé nañu réseau yi de, activé nañu réseau yi de. Dëgg moom boo ko tegee ci taabal ji rek, gars yi activé réseau yi comme niñ ko daan faral di defee, comme d'habitude. Comme Jomaay mooy Macky, Macky mooy Jomaay, moom activé nañ réseau ya. Ndax nag comme jom su moom dafa dem gàddu ji ñi fi nekkoon nag Macky di salteel dëkk bi, ñu joxoon ko bale ni leen bale baleel ñu génn, au lieu mu bale leen ñoom, ñun lay bale ñun. Jóg na nag moom, nee na danga koo fenal, pare na nag dana la porté waat plainte comme nam ko defee woon. Waaye soxna si, na nga xam ne rek sa plainte bii mook yet jiitu woon ak yépp a ci bokk yam, France daal di xëddeen lay doon. Kii xoolal, mënoo ci moom lu toll ni tarafatal ay nit. Kenn du leen tudd nag, parce que boo leen nekkee ci réseau yi di ko def ci suuf, foog ni nit ñi yëguñu li ngeen di def. Bu feeñee rek ngeen jóg mel ni dañoo wis cuuraayu dëmm.
Ñun xam nañ lépp, xam nañ li ci suuf lépp, lépp rek, lépp rek. Président Ousmane Sonko bi fekk nit koo xamante ni kenn nawloo ko, fekk koo xamante ni ñëpp a ngi koy saboté, fekk koo xamante ni buy wax kenn bëgg koo déglu, kenn xamu la, mu sang la ba nga set, def la tey ki nga doon. Njabootam gi yëpp àndandoo porté la ba kenn du la laal, mu bëgg la ci biir xolam, def la xolal, nekk sa protégé. Wax ju war a jug yëpp jëm si ci yow mi yor la responsabilité, wax jooju yëpp moom moo koy àngu, ci moom lay dal. Loolu lépp ngir bëgg yow nga am sa jàmm, am xel mu dal ba mën a continuer di doxal. Ndekete yow li ngay doxal yépp yaa ngi jéem a tonne ay tànkam politiquement, te ci loolu nga nekk te doo ci dellu ginnaaw. Ndax yow problème bi nga am mooy Sonko dalay xool bëtu yërmande, yow nga am benn complexe d'infériorité ci jëmale ci jëmmam ji. Maanaam boo leen taxawee yéen ñaar, moom bët bi mu lay xoolee, yow bët beneen nga koy xoole, mooy kii naka laay mën a dem ba gor ay tànkam pour nekk au-dessus de lui, parce que da nga jàpp ne yow yaa nekk ci suufam. Te pourtant Sonko yëkkati na la ba nga tiim ko, moo la fob tungoom la teg la fii, ko kay yaa ko tiim. Mais ba léegi yow gëmoo ni da nga koo tiim. Li ngay gis moo nekkee ak moom à chaque fois da ngay gis ni moom moo la tiim, parce que nag dëgg la, li nga def moo la ko doon. Waa mais kooku yow li nga ko war a delloo njukkal mooy fexe def le tout yow it ba yërmande bi mu am ci yow ak mbëggeel gi mu am ci yow nga delloo ko ko. Mais politiquement doo ko jéem a naxasal, di teg ay pexe yu koy gàllankoor, di recruter ay nit ngir ñu koy saaga, ngir ñu koy yàq, di yàq parti politique bi mu nekk. Parce que nag dangaa nekk ci say pexe te pare nga ci. Man nag yàgg naa laa teel a xam, teel a jël suma position. Ñi fi nekkoon nag di layaam layaam yi nekk ci seeni tappale, ñoom ñoo nekkoon ci loolu. Xëy na ku ci génn nag alhamdulilah, ku ci génn nag jàpp leen ba léegi ni kooku ci tappalekat yi la bokk. Jàpp leen ñi te tappalekat yi la bokk. Te lii ñu nekk nii nag nañ ci am fulla, am ci fayda ju saf-sap, parce que nag ñun ñoo la defal li nga doon lépp ginnaaw Yàlla ak jëmmi président Ousmane Sonko. Kon doo ñu ëpp fulla yow, doo ñu ëpp fulla de. Te dinañ ko defante yow, defante ko képp ku taxaw yow pour war a dox suñu diggante yow, daan ko defanteeg moom. Loolu bàyyi ci xel bu baax a baax.